Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
Barke Borom Tuuba. An Anasin radiyallahu anhu qaal: lam yakul annabiyu sallallahu alayhi wa sallam ala qiwaanin xatta maata, wa ma akala xubzan muraqaqan xatta maata. Rawahul Buxaari. Anas, Yàlla dolli ci moom ngërëm, nee na: lam yakul annabiyu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mus la lekk ala qiwaanin, ci lu yëkkatiku, muy lu mel ni taabal rek, xatta maata, ba mu faatu. Wa ma akala, musa lekk itam, xubsan, mburu, muraqaqan, moo xam ne dañ ko nooyal, defar ko ba mu neex a jëfandikoo, xatta maata, ba nu mu faatoo. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosuñoo jël ak lekkam teg ko ci lu yëkkatiku, nga xam ne ca lay lekke, waaye das ko koy tegal ci suuf. Naka noonu itam jël mburu moo xam ne dañ koo defar ba mu neex a xewloo ci am nooyaay rek. Nee na itam musta gise itam mu lekk loola moom yonent bi. Kon lan la daan jëfandikoo? Mooy mburu moo xam ne dafa ñagas. Loolu yëpp nag, mbokk yi, dafay dugg ci buntu toroxlu rek, buntu bi itam suufe, muy wàcce sa bopp, waaye itam buntu dëddu àdduna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la ciy jàngale. Tax na kon, mbokk yi, musuñoo teg ak lekkam moom yonent bi ci taabal wala lu yëkkatiku, waaye dañ ko koy tegal ci suuf, mu fekk lekk gi ci suuf. Loolu nag, mbokk yi, tekkiwul ne maanaam di lekk ci kaw taabal dafa doon loo xam ne dañ koo aaye, déedéet. Wala lekk-lekk gu neex das koo aaye, déedéet, kenn aayewu ko. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musu ko def. Te it dafay dugg ci buntu rek atawaadu wa suxd, muy toroxlu ak dëddu. Ñaari jukko yooyu nag, mbokk yi, jukko la yoo xam ne jullit da ko war a roy, roye ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ay jukko la yoo xam ne yu tedd la, ay jukko la yoo xam ne yu kawe la, muy toroxlu ak dëddu. Loolu nag, képp koo xam ne yaa ngi ciy roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sallallahu alayhi wa sallam, da nga dolliku ay garaat sa diggante ak sa boroom. Waaye ñàkk koo defee itam nag firiwul ne danga koy jële leneen, déedéet. Kon di lekk ci kaw baax na lool lañ ci jublu, waaye lekk ci suuf da koo gën su fekkee amoo ngànt ci suuf. Lekk yenn lekk yi, maanaam di bëgg yenn lekk yu ëpp yi, lekk lu neex nag am na solo lool, waaye nag saa boo xam lu sa biir soxla ci lu neex rek nga jox ko ko, loolu itam bokk na ci liy tax liy téye nit ki ba ni mu war a yegg dëgg-dëgg digganteem ak boroomam dana xaw a des. Waaye nag waññiwul dara itam, lekk lu neex moom baax na lool, waaye bëgg saa su nekk rek nga sax ci nag moom day xaw a doy waar lool. Boo ko defee dana tax nga mën a doo mën a sawar lool ci ni nga war a li nga war a joxe sa diggante ak sa borom. Loolu rek mooy jubluwaay gi. Waaye dëddu àdduna rek daal la yonent bi alayhi salaam dinu jàngal foofu, bañ di jël suñu bëgg-bëgg yi, suñuy mébét yépp, jëmale ko ci àdduna, jëmale ko ci ak yëkkatiku. Loolu la ñuy jàngal ci xadis bi. Dafa bëgg ñuy toroxlu, di wàcc suñu bopp, donte am nañ alal, waaye nañuy wàcc suñu bopp. Donte am nañ, ñi ngi lekk lu neex, ñi ngi sol yére rafet, waaye nañuy wàcc suñu bopp, di toroxlu suñ digganteeg suñu borom, bañ di jël suñu bopp di ko aj ci kaw nit ñi. Loolu la ci jubloo jàngale. Kon mbokk yi, yàlla na Yàlla defal ñu ak dégg, defal ñu itam ak topp. Xadis la boo xam ne bu am solo la. Di jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun ci Nourou Darayni YouTube bi ak WhatsApp bi ak fépp fuñ ñu mën di teewloo rek, ñu ngi leen di jaajëfal. Waaye di jaajëfal itam suñu sponsor officiel bi, Quincaillerie industrielle Dieng Frères, di jaay bépp matériel industriel. Seen numéro yi ñooy daw noonu ci suuf écran bi ci YouTube bi. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen jaajëfal, di leen wax xam naa ba suba incha Allah ci waxtu wi ci beneen xadis. In uridu il islaha mastatu ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.